Rasulaay, man Bayna Gueye laa bëgg man. Xale boo, xale jantal, xale guerrier, xale intellectuel, waaye xale fit. Bayna Gueye nee na ku seetaan conférence de presse bi, man yii ñoo yëngal samay rab. Man nee na la deux, yow xuru xar nga ne da ngaa joxe rendez-vous ci terrain bi, nee na dag ñu fa fekk.
Naby Vision.
Nee na li nekkoon ci ñun tey la gën a nekk ci ñun, deret bu tàng bi nekkoon ci ñun tey la gën a nekk ci ñun, deret bu tàng bi nelawul, fit bi demul, doole jaa ngi fi. Yaa ngi dégg, xale yu boo yaa ngi fi, xale yu jantali yaa ngi fi, xoolal xale yi nga xamante ne dañoo jàkkaarloog Macky Sall mu daw xet. Nee na ba léegi ñoo fi ne. Déggoo ma de, bay naa nee na patriote yi le deux na ko ñi na ñëpp ñëw assemblée. Lii la waaye Y'en a marre moom delloo nañ avance. Bay naa ñoom delloo nañ ginnaaw, dama la koy teel a wax, ñooñu moom teel na noo dellu ginnaaw. Ndeysaan, ñoom ba ñu def conférence de presse comprendre duñu woon, comprendre duñu woon de. Ñoom bii Amadou Ba Pastef defee émission ci lañ comprendre, ci la ñoom ñëpp seen yasar yi yàcceeku. Noonu lañ koy waxee ci olof, waaw, saalum saalum yasar yàcceeku, waaw, ñoom ñëpp ci la seen yasar yi yàcceeku. Barke Rasulullah. Bay naa nee na xuru xar yaay jaam, yaay baadoo la, doo niti dara, doo nekkoo ko tey, nekkoo ko démb te nekko suba. Nee na on se connaît. Nee na bu terrain bi masaana tàng ñoom ñooy jiitu. Nee na balaa ñu naan ëpp jébbal nga sa bopp. Nee na bu ñu wàccaan ci terrain bi dëkk bi tàng jër, yaa ngi sa kër tëdd. Kon yow boo toogee di jaay làmmiñ bu rëy, sa ñàkk jom la, waaye xamante nga ak ñun. Lii la bay naa wax. Bay naa da doon def conférence de presse, ki fekk mos dem langara muy cëppi cëppi, mu ñëw déqati ko ca mairie ba sànni ko ca xaj. Poulain Sonko boobu moo taxaw tey jàkkaarloo yow, wax la ñetti baat yu tàkk te du fay, joxe rendez-vous le deux. Tey sama gars yi.
Naby Vision.
Gis nga ñii di lappi lappi ci plateau télé yi, matuñu sax galaxndiku, suñu bërit xajul ci ñoom, dañ ñu tekk rek di déglu justice bi ba xam. Ay gis nga bu justice deful réagirul ba xale yu jóg ba yëlëbu, oh sama xol baa ngi mel ni war a ko mbott. Laa ilaaha illallah, maa kontaan. Ah, Yàlla baax na. Lii di la bay naa wax. Nee na nag yow xuuru xar, yow jaam nga, ndax jaam moo tax nga dem fekk laay sàngara sa soble lamb mu bëgg laa corrompre, tax mu jënd sa soble bi ci 10 millions, tax nga cenc maayin taxaw jàkkaarloo ñu sauvé woon sa ruu, ña taxoon nga ba nga waroon a dee, ña la sauvé woon nga wëlbati ko taxaw naan da nga leen di saaga ak di leen ki. Nee na sa ñàkk jom la. Te yow xuuru xar, si tu as quelque chose dans tes jambes, le deux viens à l'Assemblée nationale, tu nous verras là-bas. Barke yomal xoyoo jël basar. Yow xuuru xar, si tu as quelque chose qui se balance dans tes deux jambes là, sors. Les jeunes patriotes sont là. La ilaha illallah. Di la ndax sama yaram bàyyi tàng sax. Nga ni lii la bay naa koy wax. Ku seetaan conférence de presse bi, maa ngi koy partagé. Ah, ñun duñ waxantu. Yaa ngi dégg, ñun ñooy, ñun jigéen ñi ñoo yor wax ji. Gis nga góoru patriote yi, xale yi nga xamante ne ñoo doon wàcc ci terrain bi, xale yi daan taxaw jàmmaarloo force de l'ordre yi, ñu leen di xëpp ndox mu tàng, ñuy jaar ci digg ndox mu tàng bi, ñu leen di sànni lacrymogène, ñuy tibb karité di ko taf ci seen bakkan yi. Yaa ngi dégg, ñi daan jàmmaarloo force de l'ordre yi ba mu yàgg ñu futti seen t-shirt yi rek, takk seen bopp yi, dese sous-vêtement kese wala yaramu neen. Boo yooyu ñoo fi nekk ba léegi, weqaat xale yi mën mokkal maîtriser. Yàlla fa da jaam.
Naby Vision.
Bay naa nee na bu ngeen yaakaaree ne bouclier projet bi dañoo tëdd dina la wala dañoo découragé, na ngeen ndax seen bopp. Nee na tey lañ gën a weex, tey lañ gën a deret ji gën a tàng, tey la fug bi gën a yokku, tey la fit bi gën a yokku, tey lañ gën a bëgg Seydina Ousmane Sonko, tey lañ gën a fonk Seydina Ousmane Sonko, waaye tey lañ gën a jébalu ci Seydina Ousmane Sonko. Xanaa wax day fin. Waa APR génn lañu jël seen bakkan. Yéen waa APR yi ne ci panel yi di saaga ak di wax la dëgg, génn leen ñu lekk leen. Day kala ndax génn leen, dañ leen di coob. Yéen bandi woo leen, da ngeen di bandi bandi lu bandi yaa ngi nii. Njabootu Seydina Ousmane Sonko bii.
Bu ngeen yaakaaree ni booy yi dañoo baisser les armes, yéen a ngi nax seen bopp. Tax ngeen di lappi lappi ci bëgg a rey ni ñeeg wecc wecc ju dul jeex. Xale yëlbu nañ, yëlbu nañ de. La ilaha illallah. Ñu ne ngeen génn ñu coob leen. Conférence de presse bay naa gi man bay naa buy conférence de presse du ma nooyi. Bay naa dër na, bay naa moom il mange pas ses mots, moom ci digg bi lay jaar, da lay wax mu yafe. Ah, Laay Sàngara xam na koy bay naa gi. Laay Sàngara bay naa lay waatee, moom waxam bariwul ndax moom daa dër. Bay naa day bàyyi ba ñépp wax, moom jikkoy pro la yor, day bàyyi ba ñu ma fukk mu boole leen duma.
Naby Vision.
Dafa ji conférence bay naa géey bi sax ba léegi maa ngi ree ndax xol ba sedd, dama ree bu mënumaa téye saa bopp. Waaye fi bu ngeen nee da ngeen a yaakaar ne dara ju tàng ji ñu amoon tey la gën a tàng, ma ne ko oh góor fit. Xale yi duñu waxantu. Nee na la deux fekk lañu assemblée, nee nga nee na Abdou Karim Gueye da ngay marche, fekk ñu assemblée le deux. Yow xamante nañ bu baax bu terrain bi mbasaana tàng nga dem jébbal sa bopp. Yow doo xaar sa mu tàng, da ngay dem jébbal sa bopp force de l'ordre. Bu ñu wàccaan ci terrain bi di rayante, yaa ngi sa kër tëdd. Donc sa làmmiñ bu rëy bi nga yor di taltali, le deux fekk ñu assemblée du tapet la, day dem ba côté policier yi mu taxaw fa, bu ñu nee hop mu di daal di joxe ñaar loxo yi. Moom loolu mooy manifestation. La ilaha illallah. Leen bàyyi leen rek, dañuy dof dof lu rek. Xale yaa ngi fi de, ñoom seen wax du bariwul. Bay naa de day bàyyi ba nga ma téeméer mu boole ñu ñuus leen ñëpp duma leen. Te bay naa li ma nas moom daa dër, waaye li mu bëgg wax yëpp dana ko wax. Ak sëriñ Babacar, sama xol bi sedd na, sama xol bi neex na, ak sama xol bi sedd na. Dama xaj ndeke 10 millions moo tax ba sentiment yi noonu. Ki mooy doomi raam, kii gëmu sax boppam, kii mooy doomi raam. Lay xuuru xar yaay doomi raam, xuuru xar yaay doomi métti taat. Yàlla baax na.
Naby Vision.
10 millions yooyu de bu ñu audité Laay Sàngara dinañ la woo, ndax suñ 50 milliards yi ñu ko jox pour maire bi danañ ko audité di. Bul yaakaar ne dañ koy bàyyi noonu de, dañuy audité. Ah moyo Laay Sàngara dañ koy audité, am benn problème. Duusam yi mu def nga xamante ne duus boo xamante ne du ñaar nit yi ku ne da ngay jonkon fi ñu amul barrage ci digg bi, mu facturé ñu ñaata million, yooyu yëpp dañ koy audité, ndax lijjanti nañ ko ba xam ñaata lay génnee Chine ak ñaata lay la war a ñëwee Sénégal, yëpp dañ koy facturé. Toog leen foofu yéen.
Salaam gars yi, ñu ñëw wax ci jëmm ji. Kii man mosuma ne parce que yàgg naa xam ne féeg la quoi, du def yëfu góor. Te gis nga nit boo doonee kilifa da ngay xam ne yow kilifa nga. Ñii ngay jéem a classe duñ sa nawla, duñ sa mabandoo. Gouvernement bi ngay classe. Bu fekkee nag buzz ngay wut wala liñ la nomewul moo la déranger, yow kenn du la jox ndeyu poste ci réew mi yow, parce que yow féeg nga. Voilà, loo waxal gouvernement bi nag ay kàcc la, du dëgg, parce que li ngay wax maîtriser woo ko. Yow xam nañ lépp, yow jaroo dara ci réew mi. Man bi nga taxawee di wax ay Ila Touba bi ci laa génn ci yow. Li nga bokkoon ci Diomaye président sax neexu ma woon, mais alhamdulilah ba yow taxaw nga carrément wane sa position. Fekk nga nan nga mën a ànd ak nit xeex même pas un an nga ne yow da ngay changer parce que lan faluñu la.
Naby Vision.
Xoolal jooyal ba xotteeku, yow cinq personnes toppuñu la, sa waa kër sax toppuñu sa ndey yow. Bu la neexee nag yow yaay xool noo ko sentiree nga defee ko, boo bëggee mu ñaaw mu ñaaw, boo bëggee leneen lu ci topp tamit yaay xool rek. Fekk